Malick Naar yégee démb, ñoom ñëpp danoo kontaan. Malick Naar ne Kaliphone Sall baal ma àq. Ma ne ko Malick hamburger Naar, baal naa la àq. Yàlla nañu Yàlla boole baal. Ñëpp bég, ñëpp kontaan, ñëpp santaat borom bi. Ma yaakaar ne ñii bu nee nite lañu, mooy waa boor bële, waa dagg sa yaram, waa xataraayu, waa dagg sa yaram, waa ndellu, waa ndellu génn di ndellu, di xataraayu, di dagg seen yaram, eh sarap, eh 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 we eh. Ma ne waa xataraayu, ay yéen tamit, naar bi am na jàmm ak yéen, am jàmm ña sa des, mu am jàmm ak Kaliphone. Da ngeen ko waroon rafetlu ne bu ko defee naar bi am jàmm, jabaram am jàmm, njabootam am jàmm, ñëpp am jàmm. Loolu mooy yëfu nit. Moo tax nit ñi dañ leen a xeeb. VAR dina ñëw tey de, parce que dama dégg Adamo, dinaa tudd seen tur tey, te ngeen ne mu koy baal yéen ñi samay followers, damay jaar seen tur, daa di dem si live Rox, daa di ne Malick Naar fi ñu ko saagaa taf yaayam, mu dem foofu. Rox daa di ne Amina Poté kay yaayam bàmmeel ñu taf. Ma ne ah, ku fàttewul, ku fàttalekul VAR, lu la neex defal. Waa Adamo seen diggante ak Yàlla tafu fi yaay Rox bi nekk yowmal xiyam. Xam nga man dëgg rek, Adamo gisu leen fi mu taf yaayu Rox bi nekk yowmal xiyam, daa di koy saaga, wax ko kàdduy ñaaw. Xanaa Rox gisul loolu? Lan moo tax Rox di wax ak Adamo? Adamo tafu fi Rox ne dafa joxe, bëgguma di wax kanam yi awram parce que samay kilifa ñooy seetaan, ma leen di jox cër, mais sinon ma jaar ci dëkk bi. Dinaa teg vidéo bi après di ngeen dégg ñu ëmbal ko, déggu leen ko fii. Adamo taful ay doomu Rox, saaga leen, ñoom ñu juboo. Ah, ñu ne Kaliphone ak Malick Naar bi saagante bu nu juboo. Rox tafu yaayu Adamo ne Selbé Ndom, saaga ko, ne Adamo kayit góor jigéen la am, saaga ko devant tout le monde. Ñoom ñu juboo. Ah, ñu ne déedéet, bu Kaliphone ak Malick Naar juboo. Adamo saagawu fi Jessica, tuumaal ko si lu ñaaw lu bon, jubawul ak Jessica ba Jessica ñëw live am bu may ko gaynde. Adamo yaa même pas 2 semaines saagawu fi King Saliou ndey ak baay, te King Saliou ay millions la ko may. Si guddi si la leen Boucher woo ak ñeneen jubóole leen, mu juboo, problème amul. Waa léegi luy problème bi? Adamo saagawu fi Ahmed Cissé, taf Ahmed Cissé, wax ay awra Ahmed Cissé. Adamo ak Ahmed Cissé ñu ngi wax tey WhatsApp, juboo, di yëgante live, di kaf, di foo, di ree, kenn newul ya problème. Ah, léegi ngeen gis Malick Naar ak Kaliphone juboo, ngeen ne du dëgg du yoon. Léegi dama leen di tegal tuuti luñ jot a wax. Bu dee am na ay saaga, ngeen baal ma, saaga yi nag du lu ma bëgg, mais dama leen di tegal ñoom lu nu wax. Après ma ñëw si soo ñoom vidéo lu nu wax. Après ma ñëw si Malick Naar, parce que sànq la coupé ak man, bloqué Adamo bi, yëg nañ ko. Loolu moo tax Adamo dem ci kontam di teg audio yu mu enregistré woon Malick Naar. Te bu ngeen déggee ci audio bi, maa ngi woon ci line bi ba Adamo di wax, ma ne ko hey, génnal foofu. Kon xanaa du maa baax. Te audio boobu, pour mu bañoon a génn, Malick Naar fayoon na si 1 million. Mu encaissé 1 million bi naan père, xam nga ne du ma teg audio boobu, yow sama père nga, du ma teg audio boobu. Démb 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 la mujjee lekk xaalisu Malick Naar. Kon est-ce que kooku moo gore? Est-ce que kooku moo mën a joxe leçon de morale? Jamono jii dañuy pousse Amina Poté pour mu mer. Ah, bu Amina Poté meree, ñàkkal boppam fayda, parce que audio yooyu ñëpp prononcé woon nañ ko depuis 2 mois, depuis 2 mois.
Ñu mer ñoom ñëpp, après gars yi juboo, ñëw ngénte seen ngénte nekk. Mais léegi gars yi seen stratégie mooy teg ay audio, jéem a jaxase Malick Naar ak Amina Poté, pour Amina Poté comme jigéen la, moom it fippu siisu, ñu toog fee di ree. Mooy lim leen wax, ñoom bëgguñu, mësuñu bëgg Amina ak Malick sëy seen sëy. Depuis au début lu ñu doon wax, Amina dem na, dootul dellu si, mu ngi benn hôtel, mu ngi benn kër, mu ngi porte pour sëy bi na tas. Ma toog fii ma ne leen sëy bi du tas, Amina dellu. Tey génnaat nanu di naan Amina, naar bi du sa nawle patati. Pour quelle raison? Parce que naar bi ñoo ne Kaliphone baal ma àq. Waa jullit ñu tooñ ko wala mu tooñ, lu Yàlla wax mooy dee leen baalu àq tey baalantey àq. Loolu mooy yëfu jullit. Wala yéen léegi ay yéeféer ngeen? Jullit baalu àq, ngeen di mettit lu jullit bu baalu àq. Ban dëkk la nu nekk? Te ngeen dëkk si def naka sudul noonu di jéggalu borom bi. Ban dëkk la nu nekk? Léegi dam leen di tegal tuuti rek lu gaay yi waxtaane tey seeni ay live.
La fin du ramadan approche et vous
Ab caga nga.
Léegi.
Waaw, ngeen baal ma si saagay bu amee, mais faaw ñu déglu, dañuy def rek jàngat, après ñu ñëw. Déglu leen.
Mais amee ñii dul ay nit.
Adamo, léegi man damaa bëgg a xam, Amina waajuram wi ñu sulli ba sulli ay awraam.
Dégg ngeen Rox mu ne Adamo, dama bëgg xam Amina waajuram bi ñu sulli ba sulli awraam, pour mu ngi bëgg a def luy métti Rox Amina. Et pourtant Rox, Adamo sulli na yaayam ba taf ko tudd ay awraam, te tey mu ngi nii di wax ak Adamo. Rox bu seetaanee dina ne ndeke man du ma nit. Kali lu ma ko bañ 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 bañ, Kali wax na dëgg. Yéen ñi bëgg Rox, lu ngeen bañ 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 Kaliphone, nee leen mais Kali il a exactement raison. Kali dafa saaga yaay Amina, mais Rox yow yaay Amina gënul sa yaay. Adamo sulli ji na sa yaay, taf ko, saaga ko, wax koy ñaaw. Bu doon li ngay woote dëgg la, doo wax ak Adamo ba muy ñëw sa live. Fii la lépp di leere. Déglu leen, déglu leen.
Ba pare ki ko def ñu xëy gis jëkkëram dem foofu toog di laami soo ko. Waa loolu nga foog ne est-ce que loolu tam nag du indi dara tamit nag ci kër gi?
Déggoo li ma la wax, Amina Poté mooy kii dem dellu TFM liggéeyi bàyyi Malick Naar.
Yàlla baax.
Amina Poté lu mu gis ci Malick Naar sax man laa xamul. Bu dee xaalis ba la ciy gis moom, wax dëgg Yàlla jëru ko. Parce que ba mu sëyee Malick Naar ba pare lu mu avancé wul lu bëri, xam nga lu tax?
Doy na waar de.
Parce que Amina Poté ba mu duggee ci Malick Naar ba tey lu metti rek lay dégg.
Man de maa la doon
Sëy naa ku nekk mu sa jàkkoonteeg lii ci internet bi. Parce que jëkkëram moo manqué, moo ko yóbbee. Billaay dëgg moo neex Yàlla. Sëy naa ku nekk ci àdduna mu sa dund lii. Lii mi ngi koy doog a dund ba mu duggee ci Malick Naar. Jëkkër ji.
Lii tay la ko wax parce que dañ ko bloqué. Malick Naar daf ko dóor arrêt, bloqué ko. Démb si guddi rek ak barki démb mu ngi wax téléphone ak ay doomu Malick Naar di leen ne yaa fi mën, Amina mooy ku baax. Tey nga toog naan Amina Poté na dellu TFM. Amina du déglu sa conseil. Amina du déglu sa conseil parce que moom nee na Malick Naar la bëgg. Malick Naar ne Amina la bëgg.
Man na fàttewu, am naa lii, am naa lële, sama ripaas bi nangam nangam.
Waa Léegi.
Bàyyi seen bàyyi maa leen mag, moo tax muy dund lii. Amina sëy naa ku ne mu sa dund lii. Jamono ji muy dundee lii, Malick Naar bi moo ko waral. Barki Serigne Babacar Sy.
Dëgg du romb nopp.
Parce que waaw, parce que jëkkër jee waye di.
Yaa ngi wax ay bal, waaw.
Non, jëkkër jee waye di moo tax. Léegi nag man Amina Poté lay, Amina Poté moom lay conseil lii.
Dëgg la.
Xaalis jëru ko, àdduna jëru ko. Xoolal noo tourné waatee sa xel. Nga bàyyi fi naar bi, delloo ko Mauritanie, yóbbul ko yaay ñoom merom mi toj cottu ndey mi mu mérito, nga dem sëyi keneen. Man de loolu laa lay conseil.
Xoolal Rox di ree, nee na Amina Poté nitam la, ñuy saaga jëkkëram muy ree ba wadd. Ngeen ne ñii ñoo baax, ñun ñoo bon. Rox mu ne dafa bëgg Amina Poté, système la, jigéenam la. Adamo di saaga jëkkër ji, au lieu mu ne ko non bu ko saaga, muy ree ba tëdd suuf. Loolu mooy dangaa bëgg sama jëkkër ak man danga maa bëgg. Bëgguñu leen, bëgguñu leen. Déglu leen ba léegi, déglu leen pour ngeen xam ñi yan façon nit lañu.
Malick mi boo ci kii dana la dofloo, dofloo sa bopp nga waaye di nag ci internet bi. Nekkal ci leneen. Nekkal ci leneen, Amina Poté.
Nga ne mu delloo ko fa.
Ñi ngi sulli sa yaay ci bàmmeel bi di wax sa yaay lu ñaaw, te sa yaay dafa génn àdduna. Lu ko waral? Malick Naar. Malick a tax ñuy saaga sa ndey de, pour mu leer.
Non, c'est
Malick a tax ñuy ubbi sa bàmmeelu yaay bi de.
Non, c'est que
Amina Poté.
Dama bëgg nga nekk nit. Nit gi ma bëgg nga nekk mooy Poté, kenn yéenewu la lu bon. Sénégalais yi ñëpp la bëgg, Sénégalais yi ñëpp la ndaw, mais da nga dugg fu baaxul muy Malick Naar. Malick Naar du nit, parce que bu doon nite, buñ sulee sa bàmmeelu yaay dana tal leneen def ay mauvais lu dul neexal ak joxe ripaas ak ay hamburger.
Waa léegi dama leen di laaj.
Mooy ba nga duggee yow ci Malick Naar ba tey amoo jàmm. Ñi ngi saaga sa ndey ci famille bi, di buruxal sa ndey ci famille bi, ba pare nag commentaire yi di saaga sa ndey, sénégalais yi di la taf naan la doo nit. Te lépp Malick Naar a ko waral. Sëy nga ku nekk di amoo problème yi, barke Serigne Babacar Sy. Sëy nga ku ne lu ne xew na fi, mais première nga jàkkaantul nii ci ba nga duggee ci Malick Naar, non, loolu mosoo koo daj. Li nga daj ba nga duggee ci Malick Naar léegi dee sax ko gën. Amina, lépp Malick Naar la nag, lépp.
Léegi nag.
Gars yi, tapote leen live bi. Dama leen di may ñoom ñu déglu ba pare, ngeen déglu ñoom après. Tey la fii di wàcc. Sénégalais yi tey la ñu xam ne ñii est-ce que ay nit lañu wala duñu ay nit. Bés mu ne ma duma leen. Déglu leen rek.
Naaru yaay Salbe, léegi danga may may ma siif.
Aca.
Xam nga lu def ba pare, gis nga man sax wax dëgg Yàlla yonent bi waru woon a nangu ñu koy jubóoleeg ay doomam ci ay kaw réseaux sociaux de un. Ba pare tamit jubóo bii mën na jur safaan de, parce que tey
Dégg nga Rox mu ngi naan jubóo bi mën na jur safaan parce que mu ngi jéem a iri Amina pour mu mer. Dégg ngeen de, Amina doful na déglu seeni ay conseil, déglul.
Xool leen Amina, ba tey gisuñu ko mu def réaction, te Amina waajuram mu jigéen lañu taf vidéo yaa ngi.
Yéen a ngi déglu Rox mu ne Amina waajuram bu jigéen lañu taf. Xëy na Rox tafuñu sa waajur bu jigéen. Eh waay Samba, Rox Adamo bi tafoon sa waajur bu jigéen, saaga ko saaga yu métti, pourtant moom nga nekk di waxal ni léegi yaay wax Amina na mer parce que kii tafoon waajur jigéen jëkkëram ñëw. Mais yéen yan fa genre nit ngeen? Ah non, maa ngi ñëw.
Di wax lu ñaaw ni dañuy ubbi arwa a kiyam ba tudd ay perte balance ak lu nekk ñu tudd ko.
Lëfu yaay ji kay dégg li ma la wax, lu ne Kaliphone wax na ko ci.
Waa léegi mu xëy gis comme tey jii ñu saaga sa yaay mu dee, nga xëy gis sa jëkkër tamit dem toog foofu tam comme ce n'est rien fait. Ah, ba tey gisaguñu réaction Amina. Léegi lii tamit.
Dégg nga, ba léegi gisatuñu réaction Amina. Ñu ngi pousse Amina def réaction boo xam ne naka sudul noonu la, mais nañu déglu rek, maa ngi ñëw de, déglu leen.
Na jur leneen tamit, wax dëgg Yàlla yonent bi. Ah, parce que Amina tam nag, wax dëgg Yàlla yonent bi nag, Poté, kenn du ne nit nit tasal sa sëy, lii kenn du ko def. Mais nag sëy boo demee moom ba amatul yenn respect yi, amatut ki nga xamante ne yaa sëgg nga jural ko doom, yow nag yaa nekk nag sa cëggal guy. Dem fa ñu saagaa sa waajur, mu dem toog fa di kaf di ree ak a xaxaloo mel ni dara xewut. Est-ce que tamit moom, est-ce que nag à 100 %, est-ce que moom tam nag mu ngi xalaat nag moom nag naar bi nag, wax fa dëgg Yàlla genent bi? Parce que lii tamit démb lii tamit nañu xaar réaction Amina rek.
Nanu xaar réaction Amina. Ñoom fu mu ne ni Amina la ñu bëgg iri pour mu mer, moom la ñu bëgg mer loo de. Déglu leen ba léegi. Jërëjëf Tim Kali.
Ah non non.
Moo koy rey ay nitu Malick. Malick ñi muy ceebal ak di seq ak ñoom business ñoo koy woo naan ko sëyal.
Loolu bu ko neexee
ko jay rek. Léegi nag bu ko defee muy toog di gën a dee, ñuy saaga ndeyam ak kenn respecté wu.
loolu bu ko neexee
Tapote leen live bi s'il vous plaît. Kan ngeen doon dégg léegi-léegi muy wax du Rox? Bu paree na saaga, na wax lu ko neex, mais ay nitam dinañ ko ne Kali nag wax na la dëgg tey. Rox mu ne Amina xoolaatal sa bopp parce que fi ñu saagaa sa yaay, sa jëkkër foofu la dem toog. Waa déglu leen Rox.
Doxaan ndeyam ñoom ñaar.
Adamo mu ngi nii taf yaay Rox si ginnaawam. Wol leen ma Rox, mu ngi seetaan live bi ak ay nitam. Rox mii ne Amina Poté sëyam bi war na tas wala war na mer parce que jëkkëram dem na fu ñu saagaa yaayam, te pourtant kii mooy yaay Rox. Adamo ngi nii taf yaay Rox. Ana yaay Rox? Nekkul Bargny, nekkul Jëppal, mu ngi ci armée li tëdd.
Déglu leen, duma samay wax, Adamo mooy wax kuy yaay Rox, déglu leen.
Ñu deewandoo Rox ne kundum des moom kese, ñaanalu leen, du lexlaas, du salaatul fatiha, du alhamdulillah, du astafarullah. Xanaa nekk ci internet bi rek di kaa. Bu tayee mu saaga Mia Guissé, bu tayee mu saaga Mame Ndiaye Savon, bu tayee mu saaga Ngaska Ndiaye, bu tayee mu dugg ci Kiné Badiane, bu tayee mu dugg ci Kiné, mel ne moom riñ ñëpp la jëppi, ñëpp la bañ. Sénégal neexoo kenn, moo tax sa yaay teel a dee, teel a génn àdduna. Yaay ji génn àdduna nag, bëgguma ko sax wax lu ñaaw, ndax xam naa gëj naa kattante fa mu tëdd, te koy ya fa tëdd tamit, néew yam fa fekk tamit gëj na ñoo mos.
Ana ñi ànd ak Rox? Même bu ngee bañ ngeen ma, nee leen Rox Kaliphone li ma wax dëgg la. Xam nga Amina Poté sax woowu ma, ñëwul ci live bi, jëkkëram a ñëw. Amina sax am na lu mu tane, mu ngi toog këram, peut-être mu ngi mere Kali, kenn xamul. Rox toog si live am ne Amina Poté faaw mu réagir, faaw ngeen bàyyi sa Malick, fa nga bàyyi sa jëkkër, parce que Kaliphone bi saaga yaay Amina Poté, Malick Naar ñëw na fii jubóog moom. Léegi Rox, yow Adamo bi sulli sa yaay ca armeel ya, saaga ko, mu dugg sa live ngay def ak moom, noo ñuy mën a nettalee loolu? Ndax yaayu Amina Poté dafa gën sa yaay Rox? Moo tax bu ngeen di waxati de leen xalaat VAR. Non, dañoo wante dëgg, parce que lii fale ma woon ko Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi ndekke xamuñu lii. Après dinañ comprendre ne kon Rox yow doo nit. Naka nga bëgg a dalee ci kaw Amina parce que Kaliphone saaga na yaayam? Yow nga mën a accueillir Adamo sa biir kër te Adamo sulli sa yaay ci armeel yi, taf ko, saaga ko, wax ko kàddu yoo xam ne Kaliphone waxu ko yaay Amina. Rox, ñaata yoon nga dem live Adamo? Ñaata yoon la Adamo ñëw sa live? Wala yaay Amina dafa gën sa yaay yow Rox? Fale ma teg lii te des na yeneen, maa ngi ñëw de, bu kenn yàqamti, tàppate leen. Man nee naa leen bés bu ne moom victoire seen kaw. Bu ma kenn saaga si lii nag, bu ma kenn mere, waxuma dara, dañuy jàngat rek, dañuy jàngat. Jàmm dafa gën lépp. Malick Naar bu ñëwee fii ne jàmm la bëgg, salaam la bëgg, da ngeen ko doon rafetlu, ne na jàmm am, ñëpp am jàmm. Mais ah, naar bi fu ñuy saaga yaay Amina mu dem yëg foofu. Waaye yow mii kii saaga sa yaay, yow kooku nga invité sa panel, di dem ci panelam di wax ak moom WhatsApp. Kon li ngay wootee du dëgg ci yow. Ñu déglu. Yaayam la tafle ba léegi, te yaayam dee na, yaay Rox su dee na, mu ngi ca cimetière yi mook baayam. Ñu déglu.
Bëgguma ko sax wax lu ñaaw, ndax xam naa gëj naa kattante fa mu tëdd, te koy ya fa tëdd tamit, néew yam fa fekk tamit. Yaay ji génn àdduna nag, bëgguma ko sax wax lu ñaaw, ndax xam naa gëj naa kattante fa mu tëdd, te koy ya fa tëdd tamit, néew yam fa fekk tamit gëj na ñoo mos lëf. Sulli ndeyam ci bàmmeel bi laay def, juutal ndeyam, ŋàyyi data bi ba mu yaatu, kooyu néew yépp ñu ciy dugg benn par benn, te buñ ko dee kat dañuy jël seen temps nag. Mama Roqaya taj taj, yaayu Roqaya taj taj. Sa yaay moom lëf li moom ku koy kat de suusu bàmmeel yi lañuy jël sëkk ko ci data bi pour mu mën a fat, ndax data bee yaatu. Sa yaay lëf lii rëy Roqaya, nii la sa lëfu ndey toll comme àdduna. Génn na àdduna, yaay ji xam naa ko de, mais yaay yaay la rek. Ku nu taf sa yaay saaga ko ndey, man aw ma lu muy waxal lu du sosal. Naan ma Aada Malien dafa ñëw Allemagne def asile, génnee nañ ko dëkk ba, bind leen Aada Malien Allemagne la namu, mënul Allemagne. Semaine bi maa ngi foofu pour wan ne Sénégalais yi ab dulkat nga. Xanaa ay wax day fee semaine.
Adamo kan lay saaga? Rox taf yaayam, sulli ko ci bàmmeelam, wax ko bal. Te pourtant Rox yaa ngi foofu di pelloog Adamo. Léegi Kali saaga yaay Amina, Amina moom ñëwul sax sama live, jëkkëram a ñëw. Kon yaa mën a toog naan da ngay conseil naan Amina sa jëkkër dem fuñ la saaga sa yaay. Yow mi ñu saaga sa yaay nga invité Adamo nag. De leen xalaat bés bu ne nga am defet. Lii noo koy expliquer nit ñi? Ah, da ngay ne waa Adamo maa ko baal, waaw Malick Naar it ñoo baalante, kon y a pas problème. Maa ngi ñëw si yeneen, seetaan leen rek, tapote leen, des na yu bari. Boobu dama siy jàll ba si kanam, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, may leen ma rek yéen.
Ñu déglu lii.
Saaga.
Waxe parce que Mame Ndiaye séq na ak yow ni nga waxee.
Fii Rox mooy wax si Adamo. Nañ déglu Rox lu mu doon wax Adamo.
Bu waroo koo waxee parce que Mame Ndiaye séq na ak yow teraanga. Sama yoon nekkul nag yéen ñaar ci seen diggante, parce que séq na ak yow teraanga, may na la fi iPhone. Yàggul, yaa ko ko ñaan mu dem Chine, nga ne ko iPhone laa bëgg, mu ne la su ma ñëwee dinaa la koy jox. iPhone bi xaw a yéex, nga xaw koo jël daal di koy zappé. Jour ba iPhone ba ñëwee nga mel ni géwél: hee, iPhone bi ñëw na, GP bi indi na iPhone bi. Yow warooru sax góor gu ne léegi nga say xuur nga yor nag 2 kilo xuur aada coq sa nga coq bee nga yor xuur yu diis yoo xam ne nga xuuxaan say xuur didim. Góor gu tol ni yow, ay jigéen di liggéey ba seen taat tàng, ñu di la jëndal téléphone. Doomeeraam ji nga doon yow, dangaa war a xas kenn. Yow yoroo say nelaw doyut. Yow oto yi nii ngay dawal nii, oto yi nga xamante ne ay deuxième mai la, yow ñëpp a sa ndey, nit ñaa ngi dawal 0 kilomètre. Doomu xaraam, nit ñi dawal ba dagg muy naan te ba pare seer la kat ak bopp bi mu mel ni njugub, toog nag ci oto bi nag di solli solli di mel kii bu ma ñëppee ndeyam dallu kanam naan jënd naa oto bi nangam sàngam. Yow dangaa liggéey, xëyoo gontoo, amoo contrat bu dëgër ba war a mën a leb banque. Ah, lu dul Wave Sénégal, Viviane Wave 1 million. Yaa ngi dégg, bu Viviane Wave 1 million, mu daal di koy yónnee Pape Fall Castor, Pape Fall yónnee waat ko tonton Kébé Lamp Fall mi nekk Paris. Yaa ngi dégg, tonton ni nga waxee démb waroo koo waxee parce que Mame Ndiaye séq na ak yow teraanga, sama yoon ne.
Kan moo doon wax ni du Rox? Saaga wu fi Adamo, saaga yaayam bala yaay Amina dafa gën yaay Adamo, te pourtant tey yéen a ngi toog. Waa léegi Kaliphone warul toog ak Malick Naar. Kon problème bi fan la situé wu? Bala saaga yi bokkul, saaga yi bokkul. Sénégalais ñooy àtte, ñoo ñuy seetaan ñun ñëpp, ñu xool ku nekk ci dëgg. Luy problème bi? Nañu wante dëgg entre nous. Ani problème bi? Maa ngi ñëwaat ba léegi, may leen ma de, man sama dara yàqamtiwu ma ko, may leen ma rek.
Moo tax yow doo xarit, yow kaña nga. Yow koo romb daa war a tëgg ndeyu xeer, yow aada coq, parce que yow doo nawle. Yow ni nga waxee démb waroo koo waxe parce que maam.
Non, attends, c'est quoi ça?
Moo tax yow doo xarit, yow kaña nga. Yow koo romb daa war a tëgg ndeyu xeer, yow aada coq, parce que yow doo nawle, yow amoo xarit, dëmm nga, dëmm nga. Parce que démb wax ju réy ji nga wax naan fu bàyyil katt mag. Ah, kon déjà nee nga danga ko yedd, waaye yeddoo ko de, danga koo xas, sosal ko, tuumaal ko ci ay biiri wax. Waaye ñoom ñoo ko def, xaritoowu ñoo kenn, ñëw ba ci yow naan dañuy xaritoog yow, mayuñu kenn.
Et pourtant xaritoo ñoo kenn, ñu ngi xaritoog Adamo, te tey yaa ngi xaritoog Adamo. Mu ngi fi xas fii ñoom Mame Ndiaye Savon et autres ne xaritoo ñoo kenn ku dul Adamo, te yow yaa ngi xaritoog Adamo. Adamo di yëg sa live, ngay dem live Adamo.
iPhone 15 ñëw ba ci yow naan yow la ñuy may ay iPhone 15 ak foo ñëpp ndeyam demal nit ñi ak yow foo toj ba ñuy yëkkati di la man ñi lay jege di la may, man ñooñu laa xamul ñoom yan genre nit lañ, parce que yow kaña nga. Yow koo romb rek dafa war a jël muul rek àjji, yow koo romb rek dafa war a for, kenn du tuumaal sa nawle. Mais démb li sénégalais yi di ruumandaat, maanaam jël nga loo xamante ne yaa ngi koy def ci xelu sénégalais yi, te lépp ci yedd la. Yeddoo ko de, danga koo tuumaal, yeddoo ko, dangaa yàq deram. Yaa ngi dégg, yeddoo ko, danga koo humilier, yeddoo ko, danga moo tax.
Maa ngi ñëw de.
Yow doo
Ëmbal ko.
Rox soo doon wax depuis sànq, déglu leen Adamo lu mu waxoon Rox.
Ëmbal ko pour mu mën a am kayit. Yow rek yaa fi joxe sa lëf, jëndee sa ngor ay papier te demoo Sénégal.
Adamo moo wax lii Rox ne dafa jox lëfam bi Pour ñu tëddee ko pour mu amay kayit. Kàddu yi ñaaw yi tey nga ñëw di live ak Adamo, di kontaan ak Adamo, di ree. Yow koo doon? Ku ngeen doon? Yéen ku ngeen doon? Kan ngeen doon? Dimbali leen ñu si rek ngeen wax ñu àtte leen dëgg rek. TikTok bi yëpp xam nañ ne Kaliphone tey lu man di xuloowul, xeexul, mais da leen wax dëgg, da leen wax dëgg. Lu nit nit soxore Kaliphone, añaane Kaliphone, nekk xaritu Rox u Adamo, di ngeen ne seetaan naa Kaliphone, mais ndeke lu mu toog yépp dëgg la. Munu leen woon toog saagante seen ndey, seen baay, yéen ñëpp ngeen juboo seen biir. Malick Naar ak Kaliphone saagante juboo, ngeen ne duñ juboo. Où est le problème? Pour lan duñ juboo? Te yéen ngeen juboo, te yéen ngeen juboo, te yéen ngeen juboo. On continue, ngeen déglu Adamo lu mu wax fii Rox. Man nii rek laay xeexee de, teg dëgg rek.
Ëmbal ko pour mu mën a am kayit. Yow rek yaa fi joxe sa lëf, jëndee sa ngor ay papier, te demoo Sénégal parce que Rox amoo xaalis, mënoo dem Sénégal. Nee naa la dangay live, nga ubbi say compte bancaire, nga wan ma ko, wan ma lu ma 10 000 euros. 10 000 euros bu nekkee sa compte bancaire, ci live laay waxee. Bancaire ci live laay waxee. Boo tëjee sa compte bancaire, ma gis fi 10 000 euros, man ma yónnee la 3000 euros ci live plein. Barki Serigne Babacar Sy, soo ubbee sa compte bancaire, 10 000 euros nekk ci kaw, 10 000 nii pour wane la euro, 10 000, 10 000 sax da ma yónnee la xaalis. Liggéeyoo, da ngay font. Boo demee mu naan sama carte dama koo fàtte kër ga, te carte bi booy xool 800 ci euro ci nekk, gën kaa tuuti 1000 euros. Mook Soko yem rek. Soko duma ko tontu parce que Soko.
Jarul may ñëw si Soko parce que Soko deful dara. Mais kan la wax fii du Rox? Te pourtant Rox yaa ngi jubóog Adamo. Adamo saaga sa ndey, nga saaga ndeyu Adamo. Léegi nga ne keneen bu mu jubóo. Yéen moom nit ñi, yéen moom TikTok bi, yéen moom sénégalais yi. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, respectez les gens, nekk leen ay nit. Attends, ana bii, ana bii, déglul fii.
Li ma la wax, yow bu may ne laa dinaa ubbi sa lëfal ndey, war nga maa gëm man Adama Boss day néeg.
Adamo saaga fii King Saliou, saaga ndeyam yu tooy xep, après jubóo King Saliou. Pourtant toog leen seen live ne lu tax Adamo King Saliou di jubóo, te Adamo King Saliou may ne ko alal, saaga ndeyam ñu jubóo. Adamo merul di jubóo King Saliou. Léegi où est le problème? Déglul.
Ma la wax, yow bu may ne laa dinaa ubbi sa lëfal ndey, war nga maa gëm man Adama Boss day négri. Saliou, man nit góor lay ànd ak moom ak teraanga. Boo demee ba gore di nekk jaam, damay nekk jaam comme yow, nekk dëmm lekk la comme ñëpp. Dama ne la oji mii nga jël tey, man maa tax nga xam ko, maa la ko présenté. Man maa tax artistes yi ñeme la, man maa tax sa abonné follow yi Telegram ñëpp abonné, man maa tax nit ñi xam la. Man Sénégal tey boo fa taxawee di wax samp ku la laal ma toj cottu ndeyam, man maa la sampal, maa la siiwal, kon maa la xam. Yàllaa of da doon wax rek, xamula de, xamul ci yow dara, xamoo nooy dóoree, xamoo nooy doxalee, xamoo nooy defee. Yaa ngi dégg? Xamul tamit sa jabar ji ni mu demee, nan nga ko takkee, nu sëy bi demee ak sa jabar bi, ndax bëgg na la bëgg, xamul ci cottu ndeyam. Lépp maa ko téye sama loxo bi, maîtriser lu baax. Te bu ma ne laa dinaa toj sa lëfal ndey rek, xamal ne dinaa ubbi sa lëfal ndey.
Waaw, kan la doon saaga fii? King Saliou. Te après juboo nanu si guddi si. Te pourtant benn sénégalais taxul ne King Saliou, Adamo saaga sa ndey, saaga sa baay, ngay jubóog moom. Ñëpp noppi, yéen ñëpp kenn laayu fu si. Waa ani la problème bi? Kaliphone ak Malick Naar saagante juboo, après nit ñi ne dañ siy wax. Je dérange, je dérange. Di ngeen dee. Bu ngeen taalee seen live, yaakaar naa ni di ngeen joxe réponse bi. Am na yeneen ah, mais surtout bii bëgguma sax attardé wu parce que am na su lu may jàll. Surtout bii fans Rox yi, xool leen fii Adamo, ndax yaay Rox la taf si ginnaawam? Du yaay Rox la taf si ginnaawam? Mu saaga yaay Rox ba mu tooy xepp. Tey mu ngi doon day yëg live Rox, Rox di yëg yaay live am, te li yàggul, deful 2 ans, deful 3 ans, deful 4 ans, deful 5 ans. Bu doon da nga ne def na 10 ans sax, waaw, nga fàtte ko, mais li yàggul, bu amee 6 mois si leen. Ma dégluwaat ko tuuti waay, dëgg rek.
Ñëpp ñu deewandoo.
Sa papa, sa yaay yépp deewandoo. Sa papa ak sa yaay yépp la saaga.
Deewal papa ji doxaan ndeyam, ñoom ñaar ñëpp ñu deewandoo. Rox su ne kundum des moom kese, ñaanalu leen, du lixlaas, du salaatul fatiha, du alhamdulillah, du astafarullah. Xanaa nekk ci internet bi rek di kaa. Bu tayee mu saaga Mia Guissé, bu tayee mu saaga Mame Ndiaye Savon, bu tayee mu saaga Ngaska Ndiaye, bu tayee mu dugg ci Kiné Badiane, bu tayee mu dugg ci Kiné, mel ne moom moom riñi. Ñëpp la jëppi, ñëpp la bañ. Sénégal neexoo kenn, moo tax sa yaay teel a dee, teel a génn àdduna.
Cey Yàlla, cey.
Yaay ji génn àdduna nag, bëgguma ko sax wax lu ñaaw, ndax xam naa gëj naa kattante fa mu tëdd. Te koy ya fa tëdd tamit, néew yam fa fekk tamit, gëj na ñoo mos lëf.
Rox, lii la Adamo wax sa yaay ba ca àllaaxira. Te yaa ngi woo Adamo WhatsApp, di yëg live Adamo, Adamo di yëg sa live. Est-ce que bay Adamo waxee lii sa yaay, est-ce que jaruloon nga bàyyi Adamo à vie? Parce que li mu wax sa yaay ñaaw na de trop sax. Ah, léegi yaay Amina Poté daal moo gën a fort sa yaay quoi. Parce que yaay Amina Poté lañ saaga, nga ne Amina Poté sa yaay lañ ko saaga. Yow gisoo Adamo a ndeyu mbill bi saaga sa yaay. Man sénégalais rek laa bëgg ñu àtte. Yaakaar naa ni booy live lii mënuloo ko amal excuse, parce que c'est des vérités. On a montré les preuves. On a montré les preuves. Nga nekk jigéen, jigéen ak nu mu jegee yaayam, jigéen xam lu ci jur. Jigéen dafa xam lu ci jur, parce que yow da ngaa jur, da nga may doom. Nga gis sa yaay jur la, am ay doom. Adamo jàkkaarloog sa yaay, sulli ko ci bàmmeelam, jël ko tourner gauche, tourner droite, wax ko lu garaaw. Nga jël Adamo tey def ko xarit. Est-ce que waroon nga xaritoog Adamo? Pour man, bu doon nit nga, Adamo wax lii sa yaay, boo dajeeg Adamo yowmal xiyaam sax day toog ne nga toog fële. Waxuma la ngay bokk ak moom panel, di ko audio, di ko woo, ne ko Adamo, kaa bu rëy am na, ay bal laa lay wax, ay bal. Nekk leen nit, nekk leen nit. Bu ngeen di xaste, da ngeen di xool est-ce que xasit dina xaste. Amina Poté, liñ la wax lu ñaaw, après sa jëkkër dem yëg foofu. Heureusement Amina Poté yëgul fii, jëkkër moo fi yëg. Heureusement Amina Poté am na fulla ak fayda ba moom yëgul fii. Amina Poté ak a bëri fulla. Kaliphone du ko saaga ba pare mu ñëw yëg si live Kaliphone, yëgu fi de.
Di la expliquer ay genre explication yoo xam ne taxaw.
Amina Poté dafa am fulla. Ba ko Kaliphone saaga, gisu leen ko mu ñëw fii, gisu leen ko ci appel bi tamit mu def haut-parleur ne Amina Poté wax. Moom am na fulla, moom wax dëgg fa Yàlla am na fulla, jàpp na njàmburam. Mais Rox, est-ce que yow yaa amul fulla? Yow mi Adamo saaga, li ngi nii.
Doxaan ndeyam, ñoom ñaar ñëpp ñu deewandoo. Rox su ne kundum des moom kese, ñaanalu leen, du lixlaas, du salaatul fatiha, alhamdulillah, du astafarullah. Xanaa nekk ci internet bi rek di kaa. Bu tayee mu saaga Mia Guissé, bu tayee mu saaga Mame Ndiaye Savon, bu tayee mu saaga Ngaska Ndiaye, bu tayee mu dugg ci Kiné Badiane, bu tayee mu dugg ci Kiné, mel ne moom moom riñi. Ñëpp la jëppi, ñëpp la bañ. Sénégal neexoo kenn, moo tax sa yaay teel a dee, teel a génn àdduna.
Ndeysaan.
Yaay ji génn àdduna nag.
Oh.
Bëgguma ko sax wax lu ñaaw.
Ndeysaan.
Ndax xam naa gëj naa kattante fa mu tëdd.
Déedéet, néew la.
Te koy ya fa tëdd tamit, néew yam fa fekk tamit.
Oh, yaay Rox dafa dee, yow it bu ko wax lii. Ah, yaay Rox dafa dee, bu ko wax lii. Naka la yaay Rox deewee nga koy wax kàddu yi ñaaw yi yow it? Léegi Rox di ñëw di yëg sa panel, ngay yëg panelu Rox. Donc Rox, tu es mal placé pour ne Amina sa jëkkër dafa yëg fu ñu saagaa sa yaay. Amina heureusement moom yëgul. Kon Amina moo la fulla. Kon sa conseil yi téye ko, wax ko sa bopp ne waa man Adamo saaga ma wax li yëpp sama yaay, ma yëgal Adamo sama planète jamais. Ah, yow merewoo Adamo mii yëlbati sa yaay, tourné ko, gas ko, yëkkati, tourné, aj dompat gàjji, nga yërëm Amina Poté, yaay Amina Poté. Léegi wan nga Sénégalais yaay Amina Poté moo gën sa yaay. Man moom si saaga ngeen dëkk, mais lii ma wax ak yéen tey di nga xalaat di nga ne Kali wax na dëgg, vraiment tooñ naa sama bopp. À partir de tey sax dootuma wax ko Adamo, parce que man jigéen laa. Li ma Adamo def waruma ko baal ba yowmal xiyam.